Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ci koor la ñu nekk. Xëy na waroon nañu mën a am jot gu ñuy consacré leneen lu dul nekk ci réew mi nga xam ni bés bu ñu xëyee suba ay nit di fi wax ay njaaxum yoo xam ni yii loo ñàkk-ñàkk jot, loo tànqam lu tànqam lu, loo fenatal fenatal, mënoo mucc ci tontu leen. Boole ko it nag koor yor xadaru boppam boo xam ni bi nit ñi dañoo waroon a nekk ci au moins di endurer, di dékku xiif beeg mar beeg tàngoor weeg mbooya mi, waaye duñ ci boole nag ay nit di leen bunduxataale ay wax yu tax seen xol yi di jeex ba ñu génn di répliquer. Waaye mënul ñàkk, c'est à l'image du pays. Réew mi moo mel noonu, wet yépp ay boy, wet yépp ay boy. Ñu tàmbalee kon ci Arona Niang ndokk ba mu sante Ñang, ndax réew mi dégg naa fi ay njaañeen yoo xam ni gàcce rek ak naqar lañ ñuy jural saa yu ñu ubbee seen gémmiñ. Nga xam ne naqar woowu ak gàcce googu nag dañuy bëgg séddoo ko ñoom itam ak paaleen yeeg mbengeen yi, ñoom it ñu am seen wàllu tuuti, ndax réew mi noonu la bindoo. Arona nag dafa amul nijaay. Loolu nag su ma ko waxee ñi déggul wolof duñu ko xam, ndax nit ba àddinay baax nijaayam moo daan téye ci noppam, ñoddi ko ba ca àll ba, dëj ko ci kaw àndam, mu xam fa muy yem. Nga xam ni nijaay ja dana ci mën sax léeg-léeg lu ci baayu boppam mënul, waaye lu ci ay magam mënul. Malheureusement, ce garçon est sans protection. Su waxoon naa ko ko fi ay yoon, duma tàyyi nag di ci wax, parce que comme moom suñuy doomay dégloog suñuy sët, daanaka mu xaw a maaseeg ñoom at. Réew mi kat def fi star nit yomb na, ndax ñu ngi koy tudde léegi professeur Arona Niang. Ay Sénégal, Arona di waxi njaaxum rek, di waxi njaaxum. Àgg na ci fan yu mujj yi, nee na Angela Merkel Hitler a ko jur. Kenn xamul lii lu mu doon, kenn xamul lii lu mu doon. Mu am it ñu ko koy dëggalal, ndax dégg naa fan yële passé Ahmed Khalifa Niass di ko saxalal ne ko Assane II moo ko wax ne ko sama yaay sénégalaise la, nangam nangam nangam. Yooyu yëpp ay élucubration rek, wutu tur. Waaye réew mi fees dell ak i nilaar comme sama catégorie gi nga xam ni xamuñu, moo tax buure leen yomb. Boo toogee ak ñoom ci plateau di wax, ñoom amuñu xam-xam buñ la mën a relancer, amuñu xam-xam buñ la mën a weddee. Pire encore, dañ cay boole sax di la jañse, nan la déet waay, est-ce que fekk yow li ngay wax ndeysaan dara taqew ca, dara laalew ca. Ñu ngi soññi ay mbokkam ñu woo ko waxtaan ak moom. Ñàkkul amul na benn maître d'école am, amul ñàkkul am nay xarit, nañ ko woo waxtaan ak moom. Arona ñu dimbali ko. Xëy na réew mi du réew mu ñuy defee ay thérapie di faj nit, parce que xamuñu dof ñene ca fan la ñu jàppe dof, te fekk dof yaa ngi circuler ci biir nit ñi malheureusement. Suñu ñaareelu tomb mi ngi jëm ci Maimouna Bousso. Maimouna Bousso député la ci Assemblée nationale. Waxoon naa leen fii ay atam ca ginnaaw, daaw daawu jéeg, laata assemblée bu bees bi di ñëw, ne leen bu amee Assemblée nationale 10 nit yu ma respecté, Daanaka ca lay yem. Yu ma xam nga xam ni seenu tàbbi Assemblée nationale, daanaka soo koy xool danga naan erreur la. Seen destin rek moo leen fa yóbbu xëy na, waaye dem ci wàllu politique wala assemblée toog di wax sax, foofa du seen place. Waaye lu Yàlla dogal ci nit ki moom, mëneesu ca lu bari. Ñi ci des ñëpp, amee lu ma leen respect, vous n'êtes pas honorable, parce que ce que le peuple attend de vous, li nit ñi di xaar ci yéen ci wax ak jëf yoo xam ni kenn du ci am lu muy seppi, loolu taxawewu leen ko. Kon bët ba ma doon xool législature yi ci yi weesu, moom laa leen tàmbalee xool, parce que gisaguma lu soppi loolee ma naqari woon, gisaguma ko. Maymuna nag mi ngi jéem a joxoñ baaraam réseaux sociaux yi, nee na danañu fi wax lu taalum réew. Segam réew mi tàkkagul daal ba fii ñu toog nii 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 nii, segam réew mi tàkkagul ndax réseaux sociaux yi, jàppale ne dootul tàkk mukk moom. Moom kay dañuy xëy di gis rek yu garaaw di ko dégg, waaye moom réseaux sociaux yi ñoom du ñoom ñooy taalati réew mi. Ndax nag beaucoup d'eau a coulé sous le pont. Lu bare jaar na fi te Maymuna dofoo jinne jàpp la, yaa gën a xam ne réseaux sociaux yi fi réew mi ak si tey jii ba ñu am président bu bokkul ak Macky Sall, am fi premier ministre, am fi leneen ak leneen, kooku réseaux sociaux yi la à 80%. Lu bare réseaux sociaux yi ko yombal. Loolu la Macky Sall xamoon ba tax mu doon dagg internet bi. Loolu la xamoon moo tax mu doon dagg internet bi. Kon réseaux sociaux yooyu, boo xamee ne dem nañu ba tey jii ngeen nekk ci nguur, ngay wax waxu nañ ko réguler ak nangam nangam nangam, c'est pas quelque chose qui devait sortir de ta bouche. Sa gémmiñ la waroon a génn. Vous êtes indécent. Ndax bi ñu koy Macky Sall di dagg booba danga ànduloo ca, kon waruloo xalaat. Man nag régulation ànd naa ci, ca loolu laa mës a gëm. Lu nekk ñu teg ko ci yoon woo xam ne wii ku nekk danga cey jël la nga ca sañ a jël, la ca des nga bàyyi. Waaye nag warutoon a génn ci sa gémmiñ yow Maymuna, warut a génn itam ci benn député bu nekk à l'Assemblée nationale ngeen di wax da ngeen di dugali loi ak nangam ak nangam nangam. Parce que réew mi, réseaux sociaux yi mel na fi melokaan woo xam ne jaar nañ fi ci jaar-jaar yoo xam ni dara umpu leen ci, du ngeen ay dof. Ñu ngi daaneele suñu wax nag ci Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass mooy koo xam ni kii mag la, mu am 80 at ak nangam, juddu ci kër goo xam ne gii xam-xam lañu fa xam, yiw lañ fa xam. Baayam maam Khalifa Niass rahmatullah alayhi, maamam maam Abdoulaye Niass rahmatullah alayhi, ak beneen baayam ba Baye Niass, ak yeneeni baayam ak i nijaayam ak mbokki jege ñaaleem yoo xam ni Seyda Mariama Niass mi moomoon daara ji fii ci Patte d'Oie, di ay nit ñoo xam ne ñii ci xam-xam lañ leen xam, ci diine lañ leen xam, ci yiw lañ leen xam, ci yar ak ci teggin. Waaye Ahmed, soo koy déglu léegi danga naan est-ce que moom mii dëgg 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 bi ñoo ñuy jàng moom ma nga doon jàng? Parce que danga koy dégg muy dugg ci loo xam ni diine jam na ko, waaye du doon xam-xam. Tomb bu mujj bi ñuy mujj wax ci laay sukkandiku wax leen ne leen moom dafa mel na waxewul xam-xam, wala bokk est-ce que daf ci jublu rek yàq? Est-ce que daf ci jublu yàq? Parce que am na loo xam ni ñàkk xam-xam àggu fa, ndax gune yii ci sama daara ji di jàng Laxdar yi ak Ashmawi, Muqaddimatul Izziya, wala ñuy jàng yeneen xeeti téere, ñooñu rek masala boobu soo leen ko tegalee ñu mën koo faram-fàccee. Ahmed Khalifa Niass, lu mu gàtt-gàtt, c'est un homme très intelligent. Loolu moom lu nit dof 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 xam ni am na xel, xel moo xam ne mi xel mu mën a ràbb. Waaye xel mi, est-ce que jëme na ko ci fi mu war a jëm? Est-ce que jëme na ko fi mu war a jëm? Parce que léeg-léeg yi muy débattre, question yi muy soulever, ni mu koy tontoo wala ni mu koy analyser, àndul moom ak ku am xam-xam. Moom bu ko keneen waxoon ko dul moom, dañ naan ah, kii di ab nilaar la. Kon dafa am ay jëf yoo xam ni du jëfu nit ku jàng xam-xam, waaye du nit ku bëgg lislaam, du nit ku bëgg ay valeur ak i vertu, déedéet. Ndax dellusiwaat na bërki démb ci Assane Seck, wax jim ko fi waxoon ne ko maa la jox xarum Tudd xawma ak nag. Wax jooja nag wuute na ak version bu tey bii. Est-ce que c'est le même cas? Est-ce que c'est pas le même cas? Ala kulli xaalin, wax ji rafetul, yiwul. Te Ahmed Khalifa Niass, Yàlla suñu Borom moo wax: qawlun maarufun xayrun min sadaqatin yatbauha azan. Yàlla nee na wax ju rafet sarax la. Wax ju rafet te yiw te jekk moo gën jël sa alal jox ko nit ba noppi topp kook ak saw làmmiñ ba lor ko. Loolu xam nga ko te mi ngi ci Suratul Baqara, Alquran la. Yàlla sant la ko, waaye su koy santaane mag ñi mel na yow la ko gën a sant. Nga toog ci mbooloo di weer sab nawle, def ko na géej. Moom day su defee ak doyadi, ak doyadi di woote doomam ju juddu wala nangam nangam te amul, li nga defe ko gën a doyadi fuuf, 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 fuuf. Xaw ma nag ndax xam nga comme déet. Tu es en train de te faire harakiri. Loolu dana tax yaakaar naa ne ku nite ku ne dootul war a seqateeg yow ay mbiri xaalis ak ay mbiri tontine ak ay mbiri génteel maak ay mbiri loolu, parce que ku nite dana xam ne yow loo defal doomu aadama nettali ko, loo defal doomu aadama nettali ko. Kon ku nite sax dootul war a seqateeg yow benn rapport boo xam ne bii daal bu jëm ci anam yooyu la. Kon boobu jeex na. Ñu jóge ca nga cëppeelu ci waa TFM ne ña fa nekk ñëpp ay góor jigéen lañu. Loolu wax gënu koo ñaaw, gënu koo yiwadi. Dañoo nekk ci réew moo xam ni mii rek kenn xamul réewum lu mu doon. Ne kon wax ji war na fekk nëgëni si yow it nga dem di répondre de tes propos. Te nag fii réew mi toll nag, Ahmed Khalifa Niass, wax sànni yomb na de, wax sànni yomb na, wax sànni yomb na. Ku mu neex créer sa liste, daal di ne diw ca liste ba la, nangam nangam. Loolu lu yomb la, bind liste. Benn xale bu nekk à l'école primaire, boo ko woowoon ne ko jëlal kayit ak feuille, bindal ma Moussa, mu bind Moussa. Nga ne ko bindal ma Demba Fall, mu bind Moussa Mbeng, mu bind Alioune Niang, mu bind Cheikh Gaye, mu bind, mu daal di bind, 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 bind. Nga daal di dikk toog daal ne ñii la, kan moo xam ñuy ñooñu. Loolu dafa yomb, c'est trop facile, c'est trop facile. Te Ahmed Khalifa Niass, wax ji nga xam ne moom nga jëmale waa TFM, mu nit ñi seetaan ko mu neex leen, parce que am na ñoo xam dañu mere waa TFM, ñu bàyyi ko ca. Nañu xaar seen wàll ëllëg. La waaja doon wax naan jël si nañu diw, ma toog di seetaan parce que problème am du sama problème. Ñu jël si diw, ma toog di seetaan, jël si gañ ko jël si parce que problème am du sama problème. Ñu jël si waat diw, biñ ko jël see waxuma ca, ma toog seetaan ñu yóbbu ko. Man bi ñuy jël si, man biñ may jël si, kenn ku may taxawu nekk fi, parce que ña nga xam ne ñoom la ñoo ma waroon a taxaw, yóbbu woon nañ leen, ma seetaan ñu yóbbu leen te kenn waru leen woon a yóbbu. Kon réew mi, seetaan gi ngeen di seetaan ñuy jàpp deru gor ñi di ko ŋaññ, di leen xas ak di leen tuumaal ak di leen dëkkal ci néeg yu bon. Kenn ku ci ne na xaar wàllam, ak koo mën a doon ak foo mën a juddoo ak foo mën a dëkk. Ahmed Khalifa Niass, wax ji nga xam ni moom la wax waa TFM, pourtant lu ko gën a tuuti lañ ko wax moom ci Adji Sarr, mu génn def conférence de presse. Na mu mettee woon nag ci yow bañ la tuumaalee Adji Sarr wax ba tudd la, xaw ma fu wax ju nu mu nekk wax ju tënku ba Mollah Morgun génn ci ba nga naan sax du ñas gi bokkulee leen ko, est-ce que du jaam yooyu yëpp dégg nañ wax ja. Ahmed, lépp fi la nu fekk. Mu naqari la ba nga def conférence de presse di leeral noonu mu la naqaree woon. War nga xam ne naqaree naq waa TFM. Man waa TFM xëyaluñ ma, gontaluñ ma, te seeni façon sax am na yu ma ci neexul, am na yu ma ci neexul, seeni doxalin am na ci yu bare yu may critiquer au fond de moi-même. Waaye nag man, c'est au nom de la vérité que je le dis. Loolu la metti woon. Tey jii nga yëkkati ko di ko teg ci deru ay gor. Li ñuy daaneele nag ci say wax mooy nga dikk daal di jël benn tomb sharia bu ñëpp yey ba duñi ko ba mu weesu, muy baada zawji.
Ñu ne Moussa Gaye wacc na soxnaam benn yoon, wacc na ko ñaari yoon, wacc na ko ñetti yoon, léegi mënatu koo jël soxna. Lislaam ni ko, Alquran laa wax de, ne ko mënatuloo koo jël lu dul dafa sëy feneen, sëy bu normal, jëkkër ja gaañu wala mu fase ko, moom nga mu jàppe iddaam ba iddaam mat, nga soog koo takkaat. Loolu la la sharia wax, Alquran la ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikk appuyé ci waxi Alquran. Yow Ahmed Khalifa Niass nga dikk ni mën na koo kafaara. Kafaara, man kaafara bi ngay wax sax laa xamul, xëy na lapsus la wala boog waxiinu wolof nga ko indee, waaye baatu kaafara moom amul ci arab. Kaafara boobu moom su dee kafaara nga ci jublu, tekkiwul noonu moom. Nga wax ni kon mënees na koo kaafara. Luñ koy kafaara lan? Goreel jaam du ko kafaaral, woor du ko kafaaral, leel ay miskin du ko kafaaral. Amul lenn loo mën a def luy kafaara wacc ñetti fase. Ñetti fase yi daal, li koy kafaara mooy moom mu dem sëyiwaat, sëy boo xam ne bii amulug yëgoo, amulug neexal, amul lenn, mu sëy ko sëy bu normal, ñu fase ko wala jëkkër ja dee, mu dikk jàpp ay daam, nga soog a mu soog laa daganaat. Loolu mooy li am. Nga naan bu jëkkëram bañee ku kiyaat kooku, da ngay jëkkëram. Yow nekkatoo jëkkëram, nekkatoo jëkkëram, nekkatuloo jëkkëram. Kon am na loo xam ne lii il faut que nga koy bàyyi xel ci say wax ak say jëf. Ahmed, li ñuy tàggoo maag yow tey mooy di la soññ nga moytoo bokk ci ñi xadis bi doon wax. Mu jóge ci Seydina Abdullahi ibnu Amr ibnu As, mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: aktharu munafiqi ummati qurraa'uha, mooy ñi gën a bari ci ay naafiq ci sama umma mooy ñi nga xam ne dañoo jàng. Ka koy firi, kay firi xadis ba daldi ne: wa yushiru ila anna al munafiqina fi hadihi al umma yaksuruuna bayna xafazati al quran wa quraihi alladina yatlubuuna dunya bi amalihim wa yuraa'uuna biha wala yacmaluuna bi ayatihi, wa huwa nifaaqun amali la ictiqaadi, xaysu yuzhiruuna albaatina xilaafa alzahir. Dafa naa ne di nga xam xadis boobu lu mu wax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.